Ñu koy félicité bu baax a baax a baax a baax, waaye di encouragé tam ku baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy Ama Baldé. Ndeysaan, tey waa Pikine ñëpp jug nañ dooleel ko, làmb ji yàgg lool. Di félicité tam ki nga xamante ne mooy Modou Lo, couronne bi nekk na ci moom, ñaari chaise. Ndeysaan, fi mu nekk ni mu ngi këram. Di wax ne Ama Baldé, xale nga, demal nga defaruwaat, làmb dalaa soxla, ndax tey bi nga duggee ci arène nationale bi, gis nga ni mu mel, taaral nga bis bi. Waaye combat ci biir combat, ki nga xamante ne mooy Ziza da ci doon bëre ki nga xamante ne mooy Daouda Sandwich. Combat bi nag yàggoon na trop, combat bi duré na lu mat 5 ans, waaye mbëri toog rek. Ziza nag amoon na fi contrat ci diggante bi, dem tase deg Boucher, mu match nul fa. Ziza ngi nii tey mu ñëw nag daan ki nga xamante ne mooy Daouda Sandwich, jël bu gaaw, jël bu amul benn werante. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu laaj ko préparation combat bi ak jël bi. Dinañ ko laaj tey, tey dinañ ko laaj ba mu jommi. Ziza, nuyu naa.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, ñu ngi julli si yonent bi, di santaat suñu ñaari waajur baax a baax, di santaat sama yaay, di santaat sama papa, di santaat samay raq, samay jarbaat, samay xarit ñi ma toogal nii. Ñoom ñooy samay mbokk, samay xarit, samay jarbaat ak sama grand b Balla, xam nga, ak buri gars yi, ñoom Baye Ndiogu, ñoom Doudou Ndiaye, xam nga, ñëpp maa ngi leen sant, ak sama benn copain bu nekk Mazek Ndiaga, sama staff quoi, dafa yaatu, ak ñoom Moussa Fall. Ndiaga ma non Ndiaga dañoo yàgg, dañoo foofu ba ñuy xale. Ndiaga mook Aliou, ñaar ñooñu wax dëgg Yàlla aw ma seen fay, parce que lamb ji 5 ans ñu koy préparé. Combat bi nii ba mu taxawaatee nii, joxuñu ñu avance, dañoo ñëw régulariser, ñoom ñoo régulariser combat bi, dafa visite médicale bi, ñu pare ji. Gis nga ki ma doon woo nii léegi léegi nii, muy ko xaalis bëri jox ñu ñuy préparé, booy def ay drapeau, gars yi di ñëw ñuy toog. Xam nga, nekk na lamb ju metti, mais comme Yàlla daal suturaal nañ ci ban génn rek, alhamdulilah quoi. Di wax ni tamit beneen affaire bu am, ñun ay doomu Pikine lañ, ay doomu Pikine lañ. Man bu ma jógee stade ñëw, gars yi nañ fii kenn du fi jubilé, waaw, parce que mënuñoo jubilé quoi, parce que mënuñoo nekk koo xam ne roi des arènes. Gis nga photo bi maag Ama la, gis nga moom lañ def, mënoon na ma si bañ a fekk, mais suñu nit la, moom mooy suñu yaakaar, parce que tey bu ndee ma ñemee làmb, Yàlla ak moom a tax. Lii nii du dara, lii nii cat la buy génn rek. Yàlla na ko suñu borom defal jàmm tamit quoi, Yàlla na yem fii tamit quoi, parce que nekkul def yoo xam ne nii mooy Yàlla na yem quoi, te Yàlla gëm naa ne dina doon roi des arènes, ndax xolam rafet.
Ziza, préparation toog 5 ans ci diggante bi nga jël fi combat sa diggante bu ñëpp naan Ziza waroon jël combat, ñëpp naan Ziza waroon jël, Ziza jël combat, ñu gis ne làmb ji dañ cee ñëw téye ci sa bopp, mu téye boppam, nga téye sa bopp, lan la woon?
Xam nga, avant bii dama bëre ci combat Siteu Papa Sow ba daan maa gurel, dama bëre daan gurel ba pare, après combat maag Boucher taxaw. Non, avant maag gurel la maag Daouda Sandwich taxaw. Ñu dem ba combat préparé ba mu des une semaine, ñu ne combat bi amatul. Léegi ma demaat amaat combat si combat Papa Sow Siteu, ma bëre daan. Léegi Boucher toog ma di ma tëkku ne ma moomu ëpp doole, xam nga genre terme yooyu. Lu tax ma jël Boucher, mais dama bëggoon faj mer daal, mais xam naa ne làmb boolewuñ. Mais ba ma ko jëlee di préparer, man laajal gars yi fii, gars yi fii moom xam nañ dara. Ñun ñëpp fii lañ dem fanaan. Gis nañ équipe bii nii, ñun ñëpp fii la ñuy fanaan, amul maa leen mag ñëpp. Lu ne lañ may wax, ñu ne préparer comme ku su mel ne ay kii en main, nga xam ne dafa con, lu ko neex la may wax. Ñu ngi ne toog naan man ñii Boucher. Léegi ba mu demee ci combat maag Boucher, combat bi de 5 jours, ñun ñuy toog di seetaan télé, ñu naan diw dafa feebar, nga gis internet yi naan Yàlla na ko Yàlla yi Ziza da ko nar a gaañ. Man toog naa, barki sëñ Abdou Lahad, benn Mbàkke Mbàkke woo ma ne ma bu ko dóor, ndax yow ay moom taalibe borom Touba la. Xanaa man du ma taalibe Cheikh Ahmadou Bamba. Mais Boucher def affaire yoo xam ne dafa dem bi indi coow, ñu naan bu ko dóor. Man génn naa sax, ñu woo ma ne ma bu ko dóor, bu ko def dara. Mais yow tamit ku ne nii ay nit di la woo bu ko dóor, noonu laa mënoon def. Mais man Boucher, man maa am ndam ci kawam, parce que man lañ jox drapeau.
Est-ce que lamb jooju jotul woon nga ñëw dëggal sa bopp, ndax arbitre sifflé nga dox ci kawam, mais dangaa taxaw mu taxaw?
Non. Xam nga, Boucher nee na contre Jokkel dafa préparé combat am, dafa entraîné am doole. Man su ko entraîné woon sama combat maa ngi moom, comme doole jooju moom, wóor na Yàlla day gaaw. Non, dañuy non, parce que moom laa yow boo ma gisoon nga xam ni non, combat bi am na fu ma ko teg, parce que xam naa ni Boucher mi lu mun am mun naa la tegal benn audio kilifa mu ne lu mun am da nga koy daan. Mais c'est-à-dire, xam nga tey Boucher si lu mu nekkee moom làmminam rek la ma ëppale. Muy wax ne dafa feebar, bu toogee naan wuy sama ndey sama ndigg bi, ñu bëre ba pare muy daw naan wow Ziza damaa takk lamp lampataaxo 5 millions. Si loolu laa bëgg a leeral. Tey ji Daouda Sandwich def na ko ci biir lamb bi, ma dox dajeeg moom, mu ne ma li ma takk dama lay wàccee. Muy ñëw rek ma daw ko, mel ni lu ko ragal. Mu ñëwaat ma dawaat ko, mu ñëwaat ma daw. Xam nga lan laa def foofu? Dama koy won ni Man Pikine bi ma dëkk amul kenn ku ma si ëpp fit. C'est-à-dire Daouda Sandwich lamb boole ma ak moom, bu doon période bii la du ma bëreeg moom de. Comme lekk naa avance jàmm, il faut que ma bëreeg moom parce que man du ma moromam. Daouda Sandwich moom samay rakk yee ñooy ay morom.
Loolu nga jël Daouda Sandwich, Ziza?
Non, parce que boobu damaa jóge ci défaite, damaa jóge ci défaite, dama xam ne bis bu mag la te bis bu mag da lay lancé. Combat bi ba mu taxee net, Yàlla suñu borom lañ njëkk a ñaan ak suñ fu ñu dem ñu taxaw fi ñu taxaw. Man bëree naa fi ñetti ñaari combat ci kawam ba pare. Man Daouda Sandwich fu bu ma daanoon fan laa jëm? Dañ waxante dëgg, koo xam ne boo yeewoo fajar da ngay internet ji, ñun dañuy dem di internet yow. Non, kooku moom saa yi mënu maa yëngal.
Dalante gisoo ci moom?
Non, dafa am dara, mi ngi mel ni ma jël xale bee sànni. Saa yi nañ waxante dëgg, fii Yàlla rek moo fi nekk de. Man lu may gisoo boo dee seet ba ma yeewoo fa tey jii si suba gi, dama bind sallallahu ala Muhammad. Man na Yàlla rek moo fi nekk. Boo dee xool sama estet, loolu laa bind, parce que man dafa am benn terme boo xam ne nii souvent moom laay def. Man damay génn làmb ji, def naa lu ma mës a def, génn di dem ay voyage, parce que bëgguma mu yeb ma, parce que genre mbër yi waruñu may, parce que du ma seen morom. Bis bu am coow moom boole ak ñoom, mais ab
Lamb ji daal bi coow li daal moo la boole.
Non, coow le moom Waay sa waay coppet na ko si pay kay, loolu kay sa waay xam Na ko si pay.
Mais du ngeen ay naataango. Noonu ko def coppite ko ci.
Man ñoom, man genre mbër yooyu noonu mënuñu maa yëngal ay comme moom petit petit ñaa gënoon diis, nan laa ko def? Waaw, mais tamit man damay sant Yàlla. Lamb ji déggoo li ma la wax, su fekkee man li ñu ma wax ma koy def, man bu fekkee jàpp rek, man su ma jàpp rek jeex na, Yàlla may na ma loolu, te loolu dama koy santante Yàlla suñu borom, loolu moom mën naa ko. Mais c'est-à-dire lamb day toll parfois comme ce combat ak Boucher ba mu jeexee, man ma am victoire, mais dama siy dégg lu ne. Am na ñoo xam ne bu ñu doxee duñ la mën a wax dara, ay waxu suuf la ñuy wax, mais ñun ñëpp baal naa leen naa. Li may faral di wax rek, ñun ñuy toog nii, ñun ñi mën nañ fi toog ba 2 heures matin, ma dugg sama néeg tëdd, 5 heures du matin fu mu jotee ma jug, mais ñoom 7 heures ñu yeewu dem liggéeyi. Moo tax ma ne gentleman dëgg, góor Yàlla dëgg, bu amul xëy, bu amul métier rek day doon naa fekk. Te ñun moo tax Yàlla daf ñu dimbali, du ma fréquenté, du ma duggoonte kenn, du ma dem kër ga. Non, non, fii rek, ñii rek. Waaw, ñi ñooy samay, ñii laay toogal, ñii laay sëkk ak jàmm, xam nga, ñii laay toogal sama yoon. Mais xam nga rek àdduna bi fu mu toll nii, période bii nii dafa compliqué. Période bii ñu toll, dëkk bi dafa compliqué, il faut gars yi di xam loolu. Parfois nga nekk ci benn méthode di dem, parfois nga nekk ci benn méthode di dem, xam nga, boo nekkee ci benn méthode bu dem di ngay dégg affaire yoo xam ne nii mooy loolu. Mais man moom lu waay wax rek baax
Mais Ziza, yaay mbër lu ne dañ koo dégg. Ziza, damay ñëw tam ci biir combat bi nga daan. Ñëpp gis nañ nga daan dem ci géew gi tibb suuf di jubali ci kër waa Ama Baldé, am ñu la baare, mais yow nga dem directement ci mbër bi. Coow dafa am seen diggante wax wala déet?
Non, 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 policiers yi ñoo ma téye. Gis nga, policiers yi ñoo ma gaañ fii.
Mais Ziza, bi ngay ñëw, waa kër Ama Baldé yi am ci ñoo xamante ne bëgguñu woon nga ñëw.
Non, dañ ne ma demal tibb suuf. Ba may njëkk a ñëw tibb ma woon suuf. Ba may njëkk a ñëw tibb ñu woon suuf, tibb ma woon suuf quoi.
Ziza, am na lu am seen diggante.
Barki sëñ Abdoulahat, non, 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 Yàlla xam ne ni man maa ngi ñoom jotewuñ dara di jara, parce que ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Man su ma jotee woon ak ñoom damay naan damaa jote ak ñoom, mais jàmm laa sekk ak ñoom, parce que man Ama am si biir préparation daje nañ, mu am lu ma wax. Zil Balde ba may dugg ci géej gi woo na ma, am lu ma wax, taxaw nañ. Ñoom Pokola, ñoom ñëpp dañ ma yéene. Man aw ma ak ñoom benn barki Seydina Mohamed, jàmm laa leen mës a yéene, parce que man aw ma temps, du ma dem ci Ama naan ko lii wala ma dem ci keneen naan ko lii. Non, non, aw ma temps wu détail, wax dëgg Yàlla, jamono ji mu toll, parce que man damaa xër, damaa daan rek daw di tëb, policiers yi téye ma, ndax man tëbbu ma suuf, ma daw tëbaat suuf. Ba ma daw tëbaat suuf si la ma Ama téye, waay ma xool ko sama àdduna bi tukki. Barki Sëñ Abdou Lahad, ba ma xoolee sama àdduna bi tukki, jote wuñ dara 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 dara. C'est-à-dire mooy li ma la wax rek, xam nga lamb ji, non billaay, lamb dafa garaaw quoi, lamb ji.
Mais tamit dégg naa léegi tam nga ne lamb ji Ama da cee wéet. Est-ce que du tamit lamb ji Ama da cee wax wax ju bari, jël lamb ji ba Modou Lo, ndax Modou Lo au début jëlu woon lamb ji au sérieux, mais est-ce que du wax ji waa Pikine wax moo tax lamb Modou Lo jël lamb ji au sérieux?
Non, xam nga Ama, Yàlla mu ngi koy dimbali, parce que Ama am na mafia boo xam ne nii lu mu soxla suba ba ngoon rek gars yi dañ ko koy defal. C'est-à-dire gars yi ñoom ñëpp dañoo am combat, gars yi ñoom ñëpp dañoo am ay combat. Xam nga man en général dama leen xamalul dara nag, moo tax gars yi man xamalu ma leen dara, wax dëgg Yàlla.
Ziza, lamb Ama Baldé Modou Lo, ñoom mystique lañ fa indi. Boo xoolee physiquement, Modou Lo moo leen gën a pare.
Mais Non, mais Ama pare na de.
Mystique mu lañ fa Non, mais bi arbitre sifflé di nga gis avant arbitre sifflé, Modou Lo pare na bu yàgg daal di taxaw.
C'est xam nga, waa léegi tey dañuy waxtaan, tey dañuy waxtaan quoi. Xam nga keroog ba may bëre Tmax mu daan ma, daa am loo mu wax. Nga ne ma noo xaw ma da ngaa ragal, Xaw ma da ngaa bëggoon ñëw jaaxle ko ma. Ama daa bëggoon jël sa waay jàpp rek sànni parcelle. Barki sëñ Abdou Lahad.
Mais yow ku mel ni Modou Lo di ko jàpp.
Waay waay waay, yow Ama da ngaa bëggoon jël rek jàpp sànni parcelle, dafa yàqamti rek. Billaay, mais du leneen. Mais ah waay, yow Ama dafa entraîné ba ngeer ndel bi sax dafa am doole. Barki sëñ Abdou Lahad. Waaye ndel bi rek dafa am doole. C'est que mooy li ma Ama leen rek moo ko kii, cat la rek. Cat la loo xam ne day génn.
Lu doon génn la daal.
Non, lu doon génn rek day génn. Non, billaahi, lu doon génn rek. Yow Ama ba barki Seydina Muhammad, man mosuma gis mbër bu mel ni moom. Billaahi, man ñii samay rakk laa toogal, xool leen ñii sama jarbaat la, xoolal ndel bi. Man deful sama wat de.
Set na wicc.
Xoolal ñi samay jarbaat lan te ñoom bokk, mais ñoom xam nga mooy loolu. Gis nga bisu defet wala bisu ñaax bu ñëwee rek kenn du xam. Mais Ama tey ni mu ñëwee nii ci làmb, barki yaa Rasulaay, bëri noonu ñu fa ne waa Parcelles sax dañoo tiitoon parce que Modou Lo takkul dara, ñoom dañoo yaakaar Modou Lo mooy daanu. Mais Yàlla nag moo yor lu ko neex mu da ko di ko def. Waaw, tey daal Modou Lo lan.
Adversaire am Ziza, fan nga jëm ci làmb? Ziza ba ñu xamoon, ndax mooy ñëwaat fi mu ne nii ci làmb wala ndax Ziza ba ñu xamoon bu ñëwee Ziza da indi xadar?
Ba may soog a dugg ci làmb, gars yi daa am lu ñu doon wax quoi, ñu ne Ziza l'éléphant de Pikine moo nekk ne ñu bind lu jot yomb. Léegi nag léegi ñëw dafa am ay combat yoo xam ne foofu ñu koy bëree, mooy parfois damay toog dégg ñu naan ay kii comme ay booy yi, man bëgguma sa di bëre ak ay mag, man combat soog yi lañ bëgg di bëree, comme ku ci mel ni ay Talfa, xam nga, ay Liis Njaago, xam nga, ak yenn gars yi ak ñu nekk ci kaw, parce que fii man bëgguma bëre ak paa, man damay bëgg combat yi soog, parce que sama gars yi man ñu may àndal. Waaw, parce que gars yi nii ñoom dañu bëgg combat yi saf yoo xam ne day am ampleur, parce que booy bëree yenn combat yi di safale, da ngay bëree combat yi am ampleur, combat jànk, ñun yooyu lañ soxla.
Ziza daal du fi jëlee lu combat.
Non, combat jànk daal laay bëree. Wax dëgg Yàlla, combat jànk daal laay bëree, parce que man tamit fu ma toll nii, xam nga, ñu ngi Yàlla mi ngi ñuy dimbale daal, xam nga, parce que boo dee seet saison bi, boo dee seet def nga lu mat cinq combats xaw ma six, boo bëree Petit Niang, bëreel Gorel, xam nga, bëreel Cheikh Super Jamono, bëreel Tmax, xam nga, si même pas 2 ans. Mais dañuy sant Yàlla. Saa bi daal saa waay yenn gars yi daal laay bëre, comme ni ma wax Balla mais di waxee sama grand, sama lépp. Tey sànq naroon na ma dóor sax si stade bi, parce que xam nga ay nit bu ñu dee ànd, maa ngi moom ànduñu ngir ay affaire de site internet wala kii, dañoo ànd, dañu daf maa bëgg, parce que bu ma doxee parfois rom ne damay dégg ñu naan non Ziza dañuy woo Balla de, dama ko ragal, dëgg la, parce que mooy jël, waaw, parce que mooy jël alalam di ko def ci man. Xam nga nit buy yëkkati alalam di ko man booy dama booy nii dama leen foog. Xool sama papa ngee toog, ñu ngi nee toog, ñun ñëpp ñu ngi ci jàmm. Tey ji bu ñu ñàkkoon tamit nee la ñuy toogee. Mooy lu may faral di wax ci àdduna, àdduna jiitu si jàq taxul nga nekk imam ba, jiitu si jàq rek taxul nga nekk imam ba. Boo xamee ni Yàlla moo ñu sàq, moo yor lépp, Yàlla moo ñuy xañ, moo yor suñu wërsëg, bul tiit nit, waaye tamit bul tooñ. Tooñ tamit du gàllaaj, parce que ñun boo dee seet sama combat bi passé, amoon naa fi ay kilifa yu mu fi àndaloon, ñoo ma yóbboon sama combat buuse, ñoo man ay problème, mu ne ma dootoo daanit kenn. Ma bàyyi ba démb ci guddi ma woo ko, ma ne ko sëñ bi mbaa sa loolu yaa ngi ci ba léegi? Mu ne ma non, dama bëgg ñu waxtaan, dama bëgg ñu jàppale, parce que làmb man tey jii nit mun kii mun na maa ñaanal. Julli bi ngay julli nga gëm ko rek, mun ngaa ñaanal sa bopp. Waxuma na nekk aw ma ginnaaw parce que am naa ay mbokk, mais damay santaat Yàlla. Lu ma gën a mënoon doon def benn dama koy def, parce que kuy yëkkati million di la may, bëri na fi génération bi ni su ma leen ëppul jàppale, ñoom ëpp ñu ma jàppale. Kon man dama war a góorgóorlu. Moo tax ma bëgg combat choc gi, dama bëgg combat choc ba pare génn dem entraîné ji ñëwaat. Waaw, man moom loolu daal laa bëgg. Di sant itam Plateau ak Alliance Balde ak Jara ak Dembis ak Daouda, xam nga, parce que xam nga ñoom, parce que gars yi ñoom rek laa fi gis, ak ñoom Bayla ñoom laa fi gis, ak 10 000 ak sama coach waaye ki randaan ñoom laat, xam nga, ak Baye Ndiogu sama xarit, ñëpp maa ngi sant. Di sant mafia bi, ñoom maam boo yëpp maa ngi leen sant, ñoom Jaabira, xam nga, boo yi, waaw, ñoom Ibra Ndaw, xam nga, boo yëpp daal, boo yi Cheikh mu bëgg nga bégal ma boo yi, kaay bégal ma boo yi, boo yi si jàpp affaire yi, kaay kaay kaay, ay Habib, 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 chaque jour ma ne kaay caan ay wooy fi sànni si ñaari kàddu ak buri.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi am jàmm, sant Yàlla bu baax.
Mais tey gis nga seen mbër daan na de.
Waaw billaay, mais dañuy sant Yàlla rek, dañ koy sant Yàlla rek. Waaw, bisu nakar la, waaw, bisu bànneex la, mais ñun bis bu nekk daal am nañ ko, moo tax lii yéemuñu. Dinañ ko sentir nag suñu yaram quoi, mais jaaxaluñu. Kooku buñ ko doon daan mille fois, moom rek la ñuy topp. Barki maam Seera Fall ak suñu mag ji toog, dëgg neexul. Soxlawuñ nag keneen kuy ñëw ñi naan dañ lay may sens. Nañu jox ay ñoom Dalfa wëndëng bi, wëndëng bi moom si ñetti defet la toog, nee na wëndëng la na ñëw. Waaw, wëndëng bi loolu mooy combat capital.
Ñun loolu lañ bëgg. Wëndëng am na combat, na ñëw ñu may ko sansam. Loolu du combat. Waaw, combat bee ngi nii. Waaw, ñun ay bu ñuy jaayante dañuy bëgg jaayante góor yàlla yi ñu saf sàpp ñi. Loolu lañ soxla. Waaw, bu joxal gaay yi ñu wax, waaye ñun suñu xol neexul tey. Waaw.
Mais kii mais Yaay Fall borom caare ak ñu ngi koy sant bu baax Yaay Fall, parce que barki dem métti woon trop ci combat, maa ngi moom ñu ànd mu yóbbu ma ba biir géej, barki yaa Rasulaay di ma jàppe te yëkkatiwu ma fikki fikki dem doxu. Yaay Fall taalibe Cheikh Ahmadou Bamba bi, yàlla na suñu borom gën a taxaw. Maa ngi bégg ñëpp, staff yi ak sama doom ji Ibou, xam ne gars yi sànni xeer rek la mën quoi. Ñëpp maa ngi béggee di sant waa koñ bi, waa koñ bi di leen sant, parce que nga dëkk ci koñ, xool tey fii ren yënd di togg seeni añ ñëpp ak sama ñoom papa, sama benn papa bu dëkk fii Tanor, papa Tanor, nga xam lu ne la may jàppale. Fajar gi sax su ma gisul sax jàq ji dina mën a ziza. Di sant koñ bi ñëpp, bàyyi ma kenn. Sama mag yi ma bokkoon ndey ak baay maa ngi leen di santaat, sama papa, sama yaay Yaama Camara, Ndaay su Camara Dieng, maa ngi béggee ñëpp ak sama grand père Mbuub ak kii père bi ñëpp maa ngi béggee di may santaat ñëpp daal. Maa ngi jéggaluwaat di jéggaluwaat di jéggaluwaat di jéggaluwaat ñëpp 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 ñëpp. Waaw, ñoom jaaz ñëpp maa ngi béggee. Non, Pa Moussa moom du ma ko bégg, pa coxoto booy la quoi, moo tax xam nga du béggee ñëpp ay papa na, mais bàyyi ma kenn. Mais daal yéen na maa ngi leen di santaat quoi, di wax ni àdduna lii rek moo ci am solo. Tey jii nu ma demee nii am suba mun naa xëy ñàkk. Dama bëgg waa Pikine ñu gën a dooleel Ama. Man su ma sañoon suba ñun ñëpp mobiliser dem gàllem yëngal fa ba mu saf-saf, parce que ñun Ama rek la ñu am. Wax dëgg yàlla Ama rek la ñu am, parce que suñ lay wax ci moom sax, barki yaa Rasulaay, da ngay naan noonu lii est-ce que dañuy bëgg lu ko neex? Non, question bëgg ne man defalu ma fikki dërëm, mais yàlla xam ne ni bu ñu fekkoon fii ñu toog bu dul combat bu dul la day ñëw bëreeg ñun kaf ree foore, parce que loolu la ñu sekk ak moom. Mais di santaat Njaga Marsa Zeng ak kii Aliou, yéen samay xarit ngeen, samay doomu ndey, sant naa leen ba fu sant yam, aw ma seen fay. Njaga maa ngi lay sant bu baax ak tur waa Ridis yi. Am leen jàmm yéen ñëpp, di baaluwaat ñëpp àq tamit quoi, di baaluwaat ñëpp àq.
Ay ci sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Gis nga rek ñu seet si ko que Ziza mu demoon tey Pikine, gis nga bànneex a fi dugg, naqar fi dugg, waaye Ama dañ la koy waxaat rek, xale nga li Ziza wax rek, gars yi nañ xëy suba dem ambiance foofu mu daal di neex, ngeen tàmbali ambiance bi léegi léegi léegi, ndax jàmbaar la te jàmbaar ci biir jàmbaar. Waaye date bu une date boo xamante ne bu ko kenn fàtte mooy le 22 novembre, sama deuxième édition drapeau bi. Ouzin, man awma sa fay, ndax damaa ñëw ci làmb, yàgguma ci làmb, nga tuddee ma drapeau daaw le 12 novembre, nga ne matu le 22 novembre dama koy tollantiwaat. Ouzin, awma sa fay, maa ngi lay sant bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm bu baax a baax.
Ouzin, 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 waaw Ouzin, ñu ngi lay sant. Xam nga lu tax ma ne Ouzin borom baax la? Parce que ba mu koy tuddee drapeau bi moom du xaalis du dara, parce que matu mooy nit ku baax ak Baye Mor mi. Mais drapeau boobu suñu drapeau, parce que daaw ñoo ko defoon fekk ko, ren dañ koy defaat. Kon yàlla nañ suñu borom yóbbu jàmm. Mais dama ne mbëri suñu drapeau la nag de, xam ngeen nag lu ma leen wax nag. Xam nga dañuy ubbi benn numéro boo xam ne Wave la daal, ku nekk génn dugg sa participation, ñàkku na ko nag, mais suñu drapeau la, dañoo war a dem ba Malika jëli mbaaw jëli ko mu ñëw gaan. Waaw, mais amal jàmm yow, foo jaar rek yoon ba. Man topp ma Baye moo da yow rek laay topp léegi.
Ayca, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Baye Mor ndeysaan moom sama waay la, waaye Diop Fall kenn du moom, borom Jandel production ndeysaan, muy jigéen di jigéenu jàmbaar. Gis nga fi mu ne ni bu jógee fii nii day ñibbi ni ba gorom. Kon jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb jar nañoo jàppale bu baax a baax a baax, ndax daan doole rek a ñu tax a jóg. Ñëwuñu ci làmb def fi ñàkk fayda, ñëwuñu ci làmb fulla ak fayda. Ku ñu jàpp nag ñu jàppee ci suñu fulla, ku ñuy bàyyi nag ñu bàyyee ci suñu fulla ak suñu fayda. Liggéey rek a ñu tax a jóg, taaxaan taxunoo jóg. Kon ñi nga xam yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci làmb, bàyyi leen loolu xel bu baax a baax a baax. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jox dig daje suba du yomb. Ay ca jaajëf.